صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di ñaanal Sénégal mu yàgg fi te wér, di ñaanal sama sëriñ, Sëriñ Sidi Abdoul Ahad, mu yàgg fi te wér. Di sant Yàlla bu baax, ndax li nga wax dañu ko doon, dañoo yàgg bëgg centre yi ubbi ko, ndax bul fàtte ne centre état civil mi ngi nekkoon sous préfecture. 2008 la ñu ko affecté commune yi, ñun ñu ngi ci jot 2013 ci commune Touba. 2013 à nos jours bi ñu ko jotee, amul benn kayit bu fa dugg bu am jafe-jafe. 2013 ba léegi benn kayit du amatu fa jafe-jafe. Mais bi ñu ku donn nag, da ngay donn lu nekk. Li nga xam ne dañu koo donn, maanaam hérité ko, jot ko, am na ci lu baax, am na ci lu yàqu, am na ci leneen. Moo tax bi ñu koy jëlee sous-préfecture, dama woo président tribunal bi, woo huissier yi, ñu constaté ko, xam ne li ëpp ci document yi ñu jot dafa défectueux, dafa yàqu. Ba tax na nag biñ ñëwee, président tribunal bi foofu laa ko sant, cant goo xam ne am na tàmbali waaye amul yemukaay, ndax nit koo xam ne dañoo ëmb jox la ne la yëfi ñëpp a ngi ci, nga xool li ëpp ci nit ñi seen yëf néew ci, te nit ñi buñ koy laaj yow lañ koy laaj, mooy ñi nga xam ne dañuy ñëw di seet seen i kayit ci commune bi. Bu ñëwee ñu ne leen liste bi néew fi, wala registre bi yàqu na, wala tawte na ca sous préfecture ba disparaître bu yàgg ba réer. Loolu nag bi mu amee ñu diisoo ci, ànd ci, mu ànd ak ñun ci liggéey bi. Képp ku ñëw ci bi ñu ko yoree ak léegi, boo ñëwee à la minute ngay jot sa kayit. Bu fekkee ne la ko jiitu la, boo ñëwee dañ koy seet, buñ ko seetee gis ko ci baax na, buñ ko seetee gisuñu ko, dañuy lay dem ci moom mu jàpp ne laa defaraat kayit bi, indi ko, ñun ñu def ci liñ ci war a def, jox boroom mu def ko. Diirab 5 ans yi mu fi nekk, liggéey na ci liggéey boo xam ne su fekkoon ne du moom moo fi nekk, yaakaar naa ne danañu am jafe-jafe. Waaye comme Yàlla dogal na am na volonté bi, collaboration bi baax na, te nangu na ko guddi ak bëccëg, suba ngoon, 8 heures fekk na ñëw ci commune bi, man ak moom lu bare bare, amu ci heure, amu ci waxtu, amu ci bis, disponible ci heure bu nekk ngir ñu mën a dimbale askan wi, ñu mën a ak ndax bu lu loolu Touba moo waroon a ëpp problème ci Afrique ci document. Dëkk boo xam ne 17 centre doyu fa, mu nekk benn centre, te ñu naan mi ngi dox ak mi ngi yeex. Loolu defe naa ne ak njàmbaar lii ñu ci def moo tax. Loolu tax nag bi mu amee depuis 4 at ñi ngi toppatoo lii centre secondaire yi, juróomi centre yi, ànd ko waa direction état civil. Mais contexte yi di changé, situation réew mi di changé, waaye ñu ànd ko ak direction, ànd ko ak DAF, ba tey jii ba ñu jot code yi juróomi centre, ndax ñu ngi nekkoon Touba, mi ngi nekkoon 232, moo nekkoon numéro centre sous préfecture bi. Ko centre bi ko commune bi yoree ñu jox ko 238. Tey dooleete nañ ci ñaar juróom, muy juróom-ñaari code lañ yor. Code bu nekk dafa am centre. Fi mu ne nii déclaration xale bii ñu def tey, bu ñu ko tàppee mi ngi dem na signalé ne ca direction ba Diamniadio. Diamniadio dana ko gis, DAF bu ko soxlaa dana ko gis. Tey ki nekk Italie bu fekkoon ne dafa demandé fii ci dugg ci plateforme bi, xool centre secondaire Daaru Xuddoos, mën na def demande am fam toog ca bitim réew wala ci machine am fu mën a ne, lancé ko fii, ñu remplir ko, officier bi signé ko, mu tiire ko foofu ci jot ko fam toog te du buuse. Loolu nag moom lañ bëggoon, dañoo bëggoon centre yi buy ubbi mu ubbi ak jam ci xara ni jamono bi fi jamono toll, ba duñu ko def ba pare jàlli bi ko de reprendre at, maanaam naan bu lii ñëwee ñu def néew na, dañ ko informatiser, maanaam connecté ko, monté antenne yi ba nga xam ne connecté na ak direction état civil, connecté na ak DAF, mais connecté na ak commune Touba. Li centre yëpp noonu lañ ko def, nga xam ne jafe-jafe dootu am. Nit ki ku ñëw rek day déclaré, boo déclaré ñu jox la sa acte nga dem. Booy ñëw nag li gën a yomb nga ñëw fii déclaré, wala nga dem ci chef de quartier bi mu defal la certificat de domicile nga ñëw. Boo ci ñëwee ñoom danañ sukkandiku pour déclarer, wala maay bi ñëw wala kenn ci parents yi ñëw déclarer. Donc loolu bu fekkee ne certificat de accouchement moo ñëw baax na, bu fekkee certificat de domicile moo ñëw, loolu yëpp dafay yombal li nga xam ne moo daan sonal moodu moodu yi. Moodu moodu yi da ngay dem defu kayit dem ñu jékki-jékki ñun ba tey dañ koy dund. Mara Mbàkke laa ko farale, Ca immigration européen yi dañuy yónnee renseignement di laaj ne kii nga xam ne jox nañ ko, mi ngi wët passeport ca Europe, peut-être am na, amoon na carte consulaire, dem na ba am war a am passeport, ñuy laaj ndax kan moo ko déclaré woon, baayam moo ko déclaré woon wala kan moo ko déclaré woon. Loolu nag dootuñu dal. Donc mbir bu fekkee ne da nga cee nekk di ci dox, di ci liggéey, conséquences yi lay dal ak inconvénients da ngay fexe ba dootu dal population bi. À partir de aujourd'hui, yaakaar naa ne kenn dootu am kayit, dootu jafe Touba am kayit, dootu jafe, mais kenn dootu am kayit muy am problème parce que c'est informatisé.
Monsieur le maire, mën nañu xam juróomi centre yooyu fan la nekk, ci ban quartier la nekk wala ban village la nekk, ak ci xayma centre bu si nekk ñaata quartier wala ñaata village nga boole?
Waaw, léegi benn centre bi mi ngi nii, bii mooy Daaru Xuddoos. Touba Mosquée am na ci village su Touba Mosquée gi, def nañ ko nii. Fii mooy bureau chef de village bu Daaru Xuddoos. Donc ñëpp xam nañ ko, délégué de quartier yëpp, chef de village bi mooy seen patron, ñoom fii la ñuy ñëw. Délégué de quartier ñoo nekk ci quartier yi, ci quartier yi ci la population yi dëkk. Loolu lañ ko connecté pour information bi yomb ci ñoom. Daaru Xuddoos a ngi nii, Touba Mosquée am na, Ndindi am na, Saam Sëñ Bara Khourédia am na, Buqatul Mubarak am na. Juróomi centre yooyu, juróomi centre yi nag, benn bu ci nekk village yi ci aju identifié nañ ko, def nañ ko, yéen a ngi koy dégg ci rajo yi, taf nañ ko, jox nañ ko chef de village yi mu concerné. Kenn ku ci nekk, benn bu ci nekk ak numéro am. Koo ne jëyi aw kayit mu dëkk Daaru Xuddoos, boo ko yóbboo Touba boo demee dañ naan déedéet, demal kii Daaru Xuddoos la. Loolu da cee am solo. La lépp nag ñu ngi ko ànd ak waa direction état civil, maanaam ak waa DAF, ak mi ngi en connect ak centre bi nga xam ne mooy commune bi.
Gis nañ ne juróomi tamit, boo xoolee par rapport à la population de Touba, yooyu ndax mairie bi ba tey dina poursuivre action yi pour mun a décrocher yeneen centre?
Waaw, juróom lañ jotagoon. Def nañu demande lu bari. Dama ne dëkk bi 17 war na fi am, parce que boo demee moo ëpp Dakar. Département Mbacké mooy département bi ëpp population ci Sénégal, te bu ñuy wax département Mbacké, Touba moo tax. Xam nañ ne suñu population ñoo ëpp Dakar, te Dakar lu mu néew néew 19 nga fa. Donc kon xam nañ ne bu ñu amee 7, des na, dese nañ benn, am nañ gap boo xam ne nii am nañ déficit. Donc centre état civil secondaire, mais nii ñu def ba am lii, ñu ngi continuer di ko def pour ñëpp am ko. Waaw, xam nga wax naa ko léegi ci sama, dama ne bi ñuy dem ko li ñuy doon dund, conséquences yi ak problème yi ñuy dund bu yu bees yi ñu samp, dañoo bëgg problème yooyu dootu ci am, parce que dañoo hérité loo xam ne dafa am problème. Mbir nag fi nga fi li nga fekk, boo amee ay jafe-jafe, loolu ngay corriger, mais li nga xam ne da nga ko ci sa kanam yaa ko defar dem, boo ci noppee waratul am benn problème, waratul am erreur, waratul am benn jafe-jafe, parce que fekk dund nga obstacle yëpp, te li nga dund yëpp da nga ko war a éviter. Booy waaj a def dara, da ngaa war a éviter loolu. Loolu yëpp waajal nañ ko, maanaam waxtaan nañ ci ñoo direction état civil, ñoo ko ànd. Indil na ma fii 30 personnes, def nañ fi un mois ñu ànd di liggéey bi ba bisab tey bii. Ñoom sax dañoo war a ñëw ànd ko ak ñun, mais danañu ñëw ci semaine bi ñu def tournée ànd ak ñoom ñu ci liggéey bi yëpp, parce que réew mi dafa nekk ci toll ci nouvelle technologie bi dana donc ak matuwaay yi ñu war a jël yëpp dañ koy jël ba ëllëg ki bi du am benn corruption, incha Allah.
Ma présenté wu, maa ngi tudd Cheikh Niane, man maay président tribunal d'instance de Mbacké. Donc di revenir ci sant bi ma wax rek, tey jii visibilité bi ak information bi egg fa mu war a egg. Donc presse ci fànnam yëpp nag, du ma ko lim mais yaatu na. Donc ñoo fi teew, maa ngi leen di sant bu baax. Léegi rek am na ku posé monsieur le maire benn question, ne ko ndax li ñu am ci centre principal yi bu Touba Mosquée dinañ ko am ci centre secondaire yi. Loolu dama ciy leeral lu ndaw. Centre secondaire yi ñu ngi door a démarrer tey. Donc ku am naissance booy déclaré judd dana ko jël, ku am mariage sëy dana ko jël, ku am ku faatu dana ko jël. Certificat de résidence également bi ñuy laaj pour déposer ay certificat de nationalité sénégalais dana ko jël. Léegi nag maire xaw na ko junj, mais dama koy leeral. Ñoom dañuy door a commencé, kon amaguñ benn archive, maanaam kenn bindoo ko fi pour ñëwaat di wut renouvellement, di yeesal kayit. Léegi nag mënoo yeesal benn kayit boo xam yow yoroo archive ya. Donc koo xam ne nii da nga amoon kayit bien avant centre bi tàmbali, fa nga ko amoon fa ngay dem ñu yeesal ko, parce que ñoom ñoo yor archive yi. Mais ñii buñ demee un an, 2 ans, commencé am seen ay archive bopp. Képp koo xam ne dañ nañ la sa kayit, Effectivement, boo bëggee yeesal, mën nga fi ñëw, ndax foog ñu vérifier avant ñuy def renouvellement. Dañuy vérifier registre bi, ndax yaa fa nekk, ndax yaa moom numéro bi. Loolu nag ki denc say këyit rek moo ko man. Loolu laa bëggoon a yokk ci li maire doon junj léegi di ko leeral. Kon daal acte état civil yëpp yu ñu war a jël rek, ndax état civil ñetti pàcc la: juddu ak mariage bu ko Yàlla tuddee ak faatu. Ñaar yu njëkk yi moom, bu benn bi amee faaw beneen bi am. Ku juddu dana faatu. Bi ci diggante bi nag, Yàlla mooy xool ku mu neex mu may la soxna wala doo ko am. Waaye ñett yooyu moom effectivement centre dañ koy jël ak résidence bi. Mais lu dul loolu, comme yu bees lañ, da ngay dem ci centre principal ba nga amoon say këyit. Am na it ku laaj léegi effectivement enregistrement bi, yaakaar naa presse bi jël na ko. Am na léegi xale bu ñu fi bind léegi déclaration bu bees. Kon centre Darou Khoudoss moom commencé na tey jii ci cérémonie bi mu jeexee. Yeneen centre également am nañ ndigalu def ko. Bi may leeralaat également mooy problème registre. Am na ko laaj matériel bi léegi. Loi Sénégal yi dañuy wax ne état civil sañoo ko bind ci cahier wala feuille. Dafa am ay modèle registre yoo xam dañ ko créé, modèle boobu leer nañ boo xam ne foofu lañ sañ a bind affaire état civil. Yooyu également, depuis un mois, maire jënd na presque 500 registres yoo xam ne nii daf ma ko yónnee tribunal, parce que man la yoon wax, maa ko sañ a xool ba xam respecté na conditions yi ak normes yi. Est-ce que yii la état wax baax na, baaxul? Bu lépp baaxee, ma coté ko, paraphé ko, signé ko. Donc yi ñu doon transcrire léegi naissance bu bees bi, man mii maa ko signé, maa ko paraphé, maa ko coté ba vérifier na baax na. Loolu également laa def ci centre Boukhatoul Moubaraka, def ko ci Ndindi, def ko ci Saam, def ko ci Touba Mosquée. Kon fii ñuy waxee, centre yëpp jot nañ seen registre, jot nañ seen ay imprimé naissance, mariage, décès ak résidence. Kon ku fi am événement ci ñeent yi may wax, mën nga dem déclarer ko. Loolu laa ne woon naa ko soof ci. Problème archivage am na fi, denc kayit yi da nga daan fekk ci mu nekk ci ay couloir wala ay bureau yoo xam ne ni presque suuf lay nekk, à même le sol. Moom laa doon wax léegi maire, di ko remercier au passage, ku am capacité d'écoute la. Man boog dafa may déglu. Ma ne ko am na benn salle bu ne ci kaw, salle boobu rëy na, yaatu na, nañ fa defar étagère en fer, nga wut ay archiviste, nga recruter leen, ñoo xam ne ni am nañ formation EBAD université, foofu la ñuy def formation archiviste. Heureusement mu déglu ñu ñun ñëpp, parce que moom it li ko sëñ bi sant rek mooy liggéey dëkk bi. Mu jël trois personnes yoo xam ay archiviste lañ, defal leen contrat. Ñooñu actuellement ñooy saytu loolu. Salle boobu ngay également équipé nañ ko ba am na étagère en fer yu fa nekk. Bi ma ko waxee, def na ko. Depuis 2 semaines commencé nañu yéegal registre yi, dañ ko war a ranger par année ak par numéro. Donc ci liggéey boobu lañ toll, moo tax nga fekk mu mel ne lu fa dajaloo, mais ñi ngi dugal par année, année bu jeex ñu jël beneen année ba keroog ñuy ranger lépp. Mais c'est une grande salle boo xam ne nii am na étagère en fer yoo xam ne nii maire moo ko fi installé, yàggagul noonu. Donc loolu rek pour wane ne ñu ngi góorgóorlu ci archivage bi. Te loolu li koy tontu rek mooy on a informatisé les centres secondaires. War nañ leen léegi machine bi nekk ci suuf. Loolu également direction état civil national moo jàppale maire ba fi machine tey. Tey ji ku ñu enregistré fii, serveur bi nga xam ne nii moo nekk au niveau national, nekk Diamniadio, directement bu ñu lancé état acte bi ñu enregistré, day dem directement Diamniadio, ñu verrouillé ko, kenn mënatu ko xotti, kenn mënatu ko réeral. Même bu registre bi détérioré ëllëg, yàqu fii à Touba, boo interroger machine bi mu génne la sa këyit. Loolu également yaakaar naa kon ñu ngi évoluer di jóge ci wàllu papier dem ci numérique. Te loolu ñu ngi ciy sant sëñ Mountakha bi nga xam ne nii moom moo ko jiite woon ak maire mi teg loolu ci loxo.
Am na benn question aussi ñuy laajte, parce que ñu bees lañ, ñu ay agents yu bees lañ. Yow yaay la responsabilité de ces, yaa yor responsabilité agents yi ci biir département bi. Ñuy bees ñi tey, lan nga leen ay ñaax ci seen wàllum liggéey?
Waaw, loolu également c'est une question pertinente. Wax naa ko léegi en wolof ci cérémonie bi. Dafa am ñaari responsabilité, civil ak pénal. Civil mooy nit ki nga xam ne nii dafa ñëw déclarer doomam ci hôpital bi, jële këyitam indi ko, fay xaalisam, nga enregistré ko ba mu correct, doomam di ci jàng. Un bon jour mu xëy suba ñëw, nga ne këyit bi xotti ko loola réer na. Kooku am na droit topp la ay ndàmpaay yu diis, ay àq ci wàllu xaalis, nga dàmp ko méttitu xol boobu ak këyit boobu nga yàq yow agent bi. Muy benn. Beneen responsabilité, c'est purement pénal. Maanaam yoon ci boppam, suñu code pénal réew dafa prévoir ay daan ci wàllu kaso ak alamaan yoo xam ne nii bépp agent wala officier boo xam ne yaa ngi liggéey ci wàllu kayitu juddu, di ci def ay njuuj njaaj, Wala ay luubal, wax naa ko léegi ci wàllu corruption, lu ñu war a xeex la ci réew mi. Donc te bëri na ci état civil, da ngay am sa numéro, ñu ñëw neexal benn agent, mu joxe numéro bi keneen, wala mu blanco sa numéro jox ko keneen. Loolu yaakaar naa ak formation yi ma leen defal man ak procureur Diourbel bi, wax leen responsabilité yi leen di xaar ak sanction yi, yaakaar naa dinañ ci góorgóorlu. Te yaakaar naa at yi ci ginnaaw yàgg ngeen dégg ay arrestation yu fa am ci état civil Mbacké ak biir Touba. Man mii maa doon def sama liggéey ak sama ay rapport ak procureur, ñu leen di jàpp, di leen téye, di leen tëj. Demoon nañ sax ba ay étranger yoo xam ne juddoowuñ ci réew mi, juddoowuñ Touba, ñëw neexal xaalis, ñu defal la fi kayitu juddu. Te kayitu juddu, comme niñ ko waxee, ku juddu moo ko moom, ku juddu fii. Kayitu juddu mooy da ngay juddoo ci dëkk bi. Mais koo xam ne gën la juddoo wala feneen di étranger, am na yeneen yoon yu ko loi Sénégal may bu fekkee bëgg naa nekk sénégalais, mais amoo droit yow ne fii la juddoo te juddoowu fi. Loolu c'est un faux, maanaam du dëgg. Loolu nag article 130 ak yi ci topp yëpp ci code pénal daf ko punir ba toll ci ay 5 ans de prison ferme. Yooyu également déggoon ngeen ñu ci daanoon. Donc loolu ñu ngi koy bàyyi xel, te ñoom it wax nañ leen ko ci formation yi ñu def man ak procureur avant ñuy ubbi centre yi, avant bis bii di am.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.